Asalaamaaleykum, man la Bouna Fall, maa ngi fii ak Kaolack, chef d'entreprise National Couture. Maa ngi fii Tabangoy, près du lycée bi, en face clinique. Maa ngi yor foofu confection, di ñëw bépp xeetu ñaw bi ñuy ñëw, surtout les tenues traditionnelles. En plus damay ñëw lépp li nga xam nit ñi soxla na ko, li jëm ci wàllum xew, mariage, lépp li nga xamante ni nit ñu ngi koy sol, dañ koy liggéey fii waa Kaolack. Waaw, en plus centre de formation, c'est pas parce que maa ngi am ay élèves yi may former fii, waaw, di leen jàngal métier. En plus damay def confection, damay ñëw ay tenues scolaires partout sous région bi yëpp, dama leen di ñëwal ay tenues scolaires. Waaw, expérience bi moom dëgg la, yaatu na. C'est parce que def naa ci 20 ans. À l'âge de CM2 laa bàyyi jàng, commencé ci nekk sama papa mooy formé. Waaw, sama papa maître tailleur la, mi ngi fii à Kaolack, moo ma formé, jàngal ma métier mi. Mais am na ci loo xam ne nag maa defi samay jéego, utali ko sama bopp, ba xam-xam du doy. Waaw, moo tax nag ma pare pour wan waa Kaolack li may def. Moo tax ma ñëw fii ubbil leen confection bi, mu jege leen. Lépp lu waay di génnoon du ko uti Dakar wala ak fu mu mënti doon, jàppal ne am na fii à Kaolack. Ñu ngi koy def fii di confectionner surtout les tenues traditionnelles. Dañuy ñëw super 100, veste, lépp dañ koy ñëw. Lépp li nga xam ne yaa ngi koy yittewoo, mu di daan déplacé wu di dem par feneen, am na fii léegi à Kaolack. Bien sûr, waaw, commande ak commande boo mënti am ak nu mu mënti toll, dañ koy caler rek ci rendez-vous, ñu xool. C'est parce que fii am na effectif boo xamante ni macha Allah, am naa fi ay xale yoo xam ne macha Allah sawar nañ, mën nañ seen liggéey. Waaw, commande buñ ko caler, wax la rendez-vous, ne la jour tel, boo ñëwee jour tel, incha Allah, ak nu mu mënti doon dina ko. Waaw, clients yi xanaa leen rek laa leen di lancer. Parfois commande yi day chargé ba nga xamante ni clients yi dañ leen ñaan tuuti patience, ndax li lu baax yombut. Ndax man du ma liggéey liggéey yu parax parax ak commande lu ma mënti kii, damay gérer pression. Waaw, loolu rek lay lancer client, ñu am tuuti patience, parce que liggéey bu baax yombul. Waaw, liggéey yi commande kenn du ko caaxaan, man loolu laa gëm. Waaw, moo tax su ma lay liggéeyal, ma lay liggéeyal ba nga xamante ni boo paree sa xol dina sedd. Waaw, Tabaski gi moom ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Waaw, c'est parce que doon loo xam ne luy répété wu di ñëw la chaque année ni ñu koy waaj, mais ren dañ koy waaj ci beneen façon boo xamante ni dañuy préparer lépp, nga xam comme que tey dañuy ñëw lépp teg programme bu nga xam ne commande bu mënti ñëw, dañuy ñëw rek teg mu dem. Waaw, ku soxla National Couture moom yomb na. Waaw, numéro téléphone bi mooy numéro WhatsApp bi, moo ngi doon 77 387 27 86, mooy numéro WhatsApp bi. En même temps benn numéro boobu lay utiliser. Waaw, mooy WhatsApp bi, mooy lépp. Waaw, mi ngi fii cité fii Kaolack, ci quartier bi ñuy wax Tabangoy, ci en face ci ñaari tali bi, mi ngi ci deux voies, en face clinique bi. Ku ñëw ba foofu rek, surtout boo amee jeex ja, boo ñëwee ba ci lycée bi Valdiodio moom, foo taxaw rek boo ootee ñu jël si la. Waaw, mbokk Kaolack moom li ma leen wax mooy di leen sant, di leen gërëm. Waaw, ndax xale bu ndaw la nekk fii di liggéey. Waaw, teewut ñi ngi ma gëm, jox ma seen bopp ak nu mën demee, ñi ngi ma gëm, jox ma seen bopp, maa ngi leen di liggéeyal, maa ngi leen di sant bu baax a baax.